من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Ñun ñëpp nañ waxandoo ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Xalifatul am, damay waxagum ci cosaan bi ba pare, bu ma paree ma wax ci olof bi. O koor oxe Faapa Diouf, Faapa Oustaz Ndour, waa ahlu Daaru Tawba wen sikna daara fane, We sikna calel ke no Yaal oxe ne ndef wa ahlu Daaru Tawba, ahlu gox Joal Fadiouth, ine ngidma fop, ine sallana fop, rawatina yit Njaaroñ Samba Thioro fane andoona ga o ten ref gomo fanole. Ine ngidma no xe moƴna deɓ neen bo xe andoona ga o ten ref o maak oxe meen. Ndako ngidma Sénégal fop fi xalifa ke andoona ga den ndef na Sénégal, a ndefan meen diine islam, deno fop. I ñaal ne xane a jexa go balola kaɓna yonente bi signer in te warelo confirmer diggante minuit 1 heure a fad ma no Yaal oxe a signaler ke Kaaba fana no tuleere Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam a signaler ɗina Roog Yaal a accepter in to jeke kilaaf ñaal ne xane. I ndako itam o tuleere moome sallallahu taala alayhi wa sallam a fonkayda fonkay cosaan te ref saate fana ma i ngatiidna. I ngariida ngariid meeke rek ke o seereer a lemta i ƴaaw, manam i ƴaaw i ngara ngar pour ñaapit ka i ñoowitna. I pare'anga i ndako na saate fana te ref a Niodior fa Gandoun fop. Ine simna den, cooɗa den a ko in no Yaal oxe to refe adna. Lala den itam ga ke de yaritna in, ke de ɓekna took cer ke in, o ten i soolayu na adna fane, ten i soolayu na gox fane, ten i soolayu na Sénégal, te ref xar? La ilaha illallahu Muhammadan rasulullah. Te kenn umpul ne bu ñuy rafetal basmala ñu koy ceeral jamono boobu, bu ñuy génn bismillahi rahmani rahim war ci ceeral yonente bi mu jóge ci kun fayakul, jamono boobu yonente bi ñëwul. Jamono boobu xalifatul am fekk yonente bi leer bi ñëwagul ci suuf si pour mun a seede baat bi, baatu laa ilaha illallahu. Dafa am ci ki yonente bi ko Yàlla ceeraloon, muy yonentellaahi Suleymaan. Bu muy bind buur ba daf ko wax ne innahu min Suleymaan bismillahi rahmani rahim. Kon nag ndeketewoo bismi boobu moo yor aduna bi. Mooy lan li ñuy samp nii? Mooy baatu laa ilaha illallahu Muhammadan rasulullah. Kon xalifatul am mais yexna nuun ga nuun fa Oustaz Ndour, nuuno kilifa ke ndefna meen toko Abdou Aziz o fe xatiidna i mar no fudiyaayo la, no oyo la, no ɓaako la, to Roog Yaal a lem na Alquran a ga wahtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nsikiyogo ɓaako le, nsikiyogo oyo le, nu pikirin took cer ke nuun to ba nu samrano. Kon nu confirmer i daan alhamdulillahi rabbil alamin. Refe nu mbakkiidaam a mbak, baro kiin a bakkaam, baro kiin a puusaam, baro kiin a ñaapanaam doole. Innal quwwata lillahi, doole Roog Yaal joxun, cooɗkirano leŋ muk fek geen wiro ndihil seedey ga o tuleere Muhammad o ten binanuna in. Kon ine ngidma fop, sallana i saale, i ɓaato saɗakino na diina fane, i ɓaato mbuxir, i mbonkayir ne xalifa fane laytuuna kullukum min Adama wa Adama min turabi. O Yaale subhanahu wa taala yete ceerala doomu Adama a binana bin na kun fayakun. Yete binuna na kun fayakun, yete mosan kan, yete retna bote bo jaay te ɓekanin badi'u samawati wal ardi. Innama amruhu iza arada shay'an, te dakood na kun fayakun fana. Ndekete o retanga na fa fana sax, o watnanga tombi fane ba fana, tombi fana refna na kun fana, o daknanga na langala, o letin o xawsu fana te cooɗum bismillahi rahmani rahim.
Kon nak ino fop i ngim ga no Yaal oxe i ndakooka, adna fane jaree dara. O kiin o kiin kam in a an ga adna fane paxee, ino na paxa. Xa taxu bo i paxa? Ke o tuleer jaɓandiina Roog, ke te foñiina Roog, i ɓekana ɓek na keeña ke in, ɓekin jafin ke in, mbi'an lak wa muroorta Roog. To Roog o Yaal o kiin waagirano nax. Anda ke taxna bo Roog o Yaal o kiin waagirano nax? A lema mi lakwu, mi worwu. Huwal awalu wal zahiru wal batinu. Ndaa nak anda me andoona ga maxa wiin we a ñoowa to andee ke de mbarna and, ten ref xar? Xa taxu bo Roog o Yaal a lema mi worwu to ɓeedo, xa ɓeedun? I nangan nango leya ga o tuleer oxe Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, yo te a ñaaƴna mission fane ten took lang ba pare na ñoxa ke te ñoxoreena, mbalit fane te ɓangeena, ciiɓnu ke te ciiɓnooxeena, gantu ke te gantuyweena, o ten o tuleer oxe Muhammad te ret ba o ten a fooga Roog o Yaal ka kañkan, te lemina ee innaka la ala xuluqin azim. A lemina cey yonente bi, a lemina wo tuleer oxe Muhammad, fi coono ke dukoona fop ngir mi o Yaal subhanahu wa taala, na lema xeeñ le wo soom accepter um. Ten taxu bo te lema wa ma arsalna illa rahmatan lil alamina wal kazimina al hayza wa hafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Xa taxu bo lema wan nasu yuhibbul muhsinin, wallahu yuhibbul muhsinin? L'essentiel ko foofu ma i mbaru lijante, nañ lijante foofu. Lu tax mu wax ne wallahu te waxul naasu, waxul xayawaan la, waxul asaraat? Lu tax? Waaw boobu waaw jamaa la pour ñun ñu rafetal suñu bopp, suñu xol yi ak suñu jëfin yi ak suñu biir, ñu mun a jot Yàlla, mun a jot baatu leer bi laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallahu boobu, loolu boobu moo tax mu wax baatin la, puisque moom boo gisee mu baatin rek, laa ilaha illallah boobu laa naahiya dafa bañ ne man la, du kenn, man la, man Yàlla. Kon ana sëriñ bi, ni ko xalifa ba waxe, ana sëriñ bi, ana maay kii, ana maay président, ana maay nangam, ana maay ministre bi? Kullukum min Adama wa Adama min turabi. Su ko defee nag i mbiyangaan xalifatul am, content naam a paax. Programme nange jexa bon leya na ke taxna bon leya fa nuun xane li tax may wax tey dafa jot pour ma sant leen yéen sama kilifa yi, li ko jëlee waa daara ja ca imam ba, ndeysaan Al Amin, góor gu baax boobu Mouhamed Diouf, góor gu tedd googu, mu ne ma Mouhamed, en tant que yaa ngi tegu ci baatu laa ilaha illallah, man ak yow du ñu tàggale ko, boo ko bàyyee ma bàyyi la. Sama góor gu baax ba nekk chef religieux islamique du Sénégal mooy Oustaz Ndour, nekk sama pap, nekk sama xarit. Saa su ne mu roof pikir sama deret ne naka Yàlla, ma ne ko papa Yàllaa ngi nii. Bu ñëwee ma wax gan yi nii génn leen, bu ñu génnee man ak moom ci biir néeg bi, lépp lu ñuy wax ci Yàlla lañ koy tënk. Mu ne ma baax na. Te ministre de la xawma de la conseil, xawma lan day am. Nit dangay am conseil, boo amul conseil doo nangu aaya bi. Yàlla dafa wax ci Alquran ne fa zakkir in nafaati zikra fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Te loolu yëpp dañ koy jox ndax doomu aadama motut, dañ la war a conseil, di la waxal, di la wax ne nii ak nii. Te ñun feraguñu, raamaguñu, ay xale lañ, duma sëriñ, damay jàng àdduna, loolu lañ ma yebal. Maa ngi dox li di santaat deretu ba papa yonente bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, bu mu ñëwee ci mission bi ba mu dem ba islam bugg a jaax ci moom ca Makka, mu dell ca doom day ja Madina. Yaakaar naa loolu ñun ñëpp umpu nañu moo waral hijra bi. Ndeysaan Yàlla def lu yéeme. Mbaa Sali, Jayi Sali, Amina Sali, Mbaa Sali, Jayi Sali, Amina Sali. Jayi Sali def li ma def si nii, bàyyi Ñoojoor ñëw sey si Fadiouth. Mbaa Sali nekk magam, Amina Sali nekk magam, Jayi Sali, Amina Sali jur leen. Moo waral suuf si ñuy toog nii. Mu jur Ibu Jay, Assane Jay, Idrissa. Ñu nekk fii, nekk samay pap. Bi ma demee ba leer bi ñëw, ma daw ci mission yi sama papa. Sama papa Seexal Islam, maa ngi koy ñaanal di ko jox sama kaddu muy egg ci moom ca Silmang, Seexal Islam Alxaaji Mama Ansu Nang. Ya ñun ñëpp, na ñëpp wax ne Yàlla na ko Yàlla fi bàyyi fi lool. Mu ne ma déplacé leen ngeen dem doomam boobu ñuy wax Cheikh Abdourahmane Niang. Mu ne ma sëriñ bi, dugal nga dugg Gàmbi nga toog fa. Bi bés bi jotee rek, incha Allahu rabbi, di nga dugg si Sénégal. Bi ma dugg see, ma ñëw ci sama papa Ibou Diaye ca Joal Fadiouth. Nit dangay am ngor. Papa, foog may wax loolu.
Dëgg la.
Parce que damaa war a sant waa Fadiouth, mais bu ma leen santee ci ngelaw bi te xamu leen li tax may sant, amul sens. Waaw, bi ma yegsee, ñu nekk ci liggéey bi, papa, ci bagage yi ma nekk ci bu baax. Mu yurndu, ma xool ne affaire bi dëgg la, parce que ki la mag lu mu gis rek, bu dee fen la, dina la wax ne doom, bàyyi lii balaa nga ñuy indi problème. Ma xam, ma gis ko, gis ci moom jàmbaar boo xam ne day indi sa ay doomu aadama, ay kilifa ci man. Ma ne ko papa, am na lu ma gis de, am na lu ma gis ci guddi gi. Mu ne ma loo gis? Ma ne leer bi ma gis sama penk, sama diwaan la, maa ko moom te dañ ko war a wuti. Mu ne waaw, baax na, parce que moom nit ku oyof la. Ma bàyyi ko foofu ba dem ca rakk ja Dakar, Assane, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ma ne ko papa Assane, dafa am place bi ma gis ci àll bi te eggaguma foofu, te Yàlla won na ma ko, nañ ko dem wuti. Mu ne ma fan la? Ma ne ko gox gi la de, diggante Joal ba Djiffer daal, foofu la gis naa leer bi te tàppe na, soriwuma fi ma dëkk. Mu ne ma acca, woowal Ibu nga jël sa oto bi, ñu jël carburant dem Joal ba ñu dem seeti sa suuf sax. Bu dee foofu la, buñ demee nga jël lépp. Bu ñu eggee fekk si sama papa Ibou Diaye, man ak Assane, rakkam Assane Diaye, ñuy taal oto bi jël ko, ndeysaan, ñuy daw si di daw, jël tali bi di daw. Papa Ibou sax mooy dawal. Affaire bu yéeme sax, ñu sekk ma ñoom ñaar ñuy waxtaan. Bu ñu ñëwee ba ca garab bale ca antare ba, garab boobu daanu wetu Mamadou Ndour, kër Mamadou Ndour. Ma ne ko papa, wàññil oto bi, mu wàññi. Ma ne ko fayal, mu fay. Ma ne ko papa, nañu wàcc rek. Assane ne cey gi njoxoy ne. Ma ne ko papa, looy wax cey gi njoxoy ne? Wàccal. Mu ne ma xanaa fan la? Ma ne ko gis nga garab bii ci ngoon bii ci néegu xamb yi. Ma ne ko, ma joxoñ garab bi, ma ne ko foofu la. Li ko jëlee fii ba fii, sama leer ci yonente bi mu ngi fi. Li ma sentir ci yonente bi Muhammad mu dencal ma ko ci kaw suuf mu ngi fi. Papa Assane ne ma li ko jëlee ca garab boobu ba nii ba ca ngondo ba ba nii yëpp ñun ñoo ko moom. La ca des suñu nijaay bi yoroon sa maam, boo ñëwee dina la daggal yokkal la sa maam, mooy Mamadou Thiaré. Moo jël li ci des, bu doyul nga yokk fa. Te noonu la amee. Ngorondom bi ñuy sange fi ma fekke bagage yi, bu ma ñëwee foofu la néeg bi nekk ci toolu Mamadou Thiaré, mooy jur Babou Thiaré ak Mansour Thiaré. Kon maa ngi sant waa goxu Fadiouth yépp, bàyyuma ci kenn, ka ca gën a tuuti ba ca kilifa yépp, ñu ngi leen di sant. War na pour ñu sant leen. Waaw, di santaat it encore waa Njaaroñ Samba Coro. Njaaroñ Samba Coro dafa nekk village boo xam ne boo seetee ci baatin, képp ku ñu war a dalal rek, nitu Yàlla la war a doon. Kon nag ñoom ni sama papa wax, nañ taxaw ci diine ji, ñu jàppale Yàlla ci diine ji, puisque suufu dëkk bi namul dara ci kaw suuf lu dul baatu laa ilaha illallahu. Puisque am na néeg yoo xam ne ñu ngi fi, ci Yàlla lañ nekkoon, mooy sama mag bi Malick Sarr. Mu nekk koo xam ne liggéeyal na islam ci dëkk bi, liggéeyal na islam ci gox gi, liggéeyal na islam ci dëkk bi ñuy dëkk ni mooy Njaaroñ Samba Coro. Mooy jumaa ji Bi ma ñëwee ci jumaa ji laa dal, daluma ci kenn. Dama dellu woon, dellu cosaan tatala alba yonente bi waxoon. Bi ma ñëwee ma ne duma dal ci fen, ci jumaa ji laay dal. Bi ma ñëwee ma fekk ko mu nekk nit koo xam ne pas-pas lay def ci islam, Pastef. Ci loolu laa ko buggee, am cofel ci moom, gëm na it man ak moom ñoo bokk benn baay, puisque saareen yëpp ci benn maam la. Te moom laay dund ak ñoom. Maa ngi koy sant bu baax. Di sant ki ñëwoon ci cosaan bi mooy Samba Coro. Li mu santiroon ba ñun ñu mun a gis leer bi mu sulleeku, ci moom la jóge. Kon Yàlla dafa def aada ji, def islam bi. Kon kooku ñu ngi koy sant ci turu xalifa bi. Di santaat sama papa Mamadou Diouf bi jóge woon Ñoojoor, maamam jóge foofu, mu ñëw leeral islam ci gox gi. Bu jinni ñëwee muy dagasante ak ñoom, di dagasante ak ñoom, di deflante ak moom ci baatu laa ilaha illallah ba ñu xejal ko, leer yi mun a tasaaroo, ñu mun a toog ci gox gi pour leeral loo xam ne moo nekk ci diina islam, ñu war koo am ci gox gi. Parce que umpul ne Sin Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa mos a toog ci benn tànt, mu wax gaa yi ne dafa am ñetti dëkk yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, képp loo dox ci kaw suuf boo fa eggee rek sa aajo faju. Gaa yi ne ko yan dëkk? Ñu ne ko Joal Fadiouth. Mu ne leen Joal Fadiouth, Gorée, Tëngéej. Kon nag li mu gisoon noonu bay wax loolu, ndaxam sax umpul kenn ne bokk na ci néeg yi ñu war a sulli fii mooy suñu maam moom Boubacar Diouf. Mu follee ko, umpul kenn ne est-ce que nekkul foofu. Kon nag nañ bàyyi xel ci gox gi, nañ bàyyi xel ci diina ji, nañ bàyyi xel ci góor Yàlla yi. Di santaat Soxna May Mbàkke boo xam ne mooy jóge ci góor Yàlla bu mag ba, Seex Ahmadou Bamba, bu ko Yàlla bindal ci Alquran. Yàlla ne ko Sin Tuuba, tànnal aaya bi la neex ci Alquran. Mu ne ko ah man Yàlla de, man de dama bugg nga tànnal ma benn aaya ci Alquran. Loolu la waxoon Sin Tuuba. Li may wax nii nag binduñ ko de, foog nga bañ a toog ba guddi rek ngay nelaw ba yandoor nga mun a xam loolu. Mu wax Sin Tuuba ne dama bugg nga tànnal ma benn aaya ci Alquran. Sin Tuuba ne ko man bi may tànn ci Alquran mooy li ilaafi kuraysin li ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi fal ya'budu rabba haazal bayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfi. Moo waral mission fa ca gaal ga. Benn góor Yàlla mënu ko woon signé ku dul Sin Tuuba. Binduñ ko. Papa moo ma gën a xam. Li may wax nii binduñ ko. Du da ngeen di wax ne lawhul mahfuz dafa am. Du da ngeen téye seen téléphone yi di def appel vidéo. Da ngeen téye téléphone yi di bind message. Bu dee li nga yor déggu na ci yow, boo weetee ak Yàlla bugg a yurndu dara si Yàlla, defal noonu, puisque turi téléphone yi waxee pour am appel vidéo min asmail husna, min asmail husna na ko nake no yaalo e fow te waaxo lay kaw sufana i gon Roog a ref te waago ref o téléphone a ñeemtuwanga o ndik rek te paan o xotin bo te xay pan tooke, puisque i gon le Roog yaal waree yaqoo ten taxu a téléphone ake nuun a ndoxa nu mbaas teen yiif te jang li ilaafi kuraysin li ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi ten fokataam fa Soxna May Mbàkke. A reɗange ka in fo ten i ndeer ke adna. Bu dul woon loolu, Soxna May, man ak yow Yàlla duñ boole. Ci li ilaafi kuraysin boobu, ci laxasaayu sa maam boobu la ñu laxasu man ak yow, Yàlla boole ñu, ñu nekk ànd boo xam ne kullil xaq walaw kaana muran naasiril xaq bil xaq, li góor gu baax ga wax. Loolu laa tegu ak yow, pare ko dund ak yow pour nga gunge ma, ma soxla soutien yonente bi desaloon ci kaw suuf, ñu eggali ko ci suru suñu maam yi ak suñu xalifa yi. Foo dem ci àdduna yar dafa baax. Yar a faaxa faax. Anda ke taxna bo yar a faax i comme nu moofoona bo fiti o fi ka andoona ga a ɗoma ɗom, papa fuuxanom naxa fuuxanom to mosiramo fuuxan.
Waasa wa sika sik, waasa waasa den siko yar ole. Ande yar ten refo yar, laam o sikanga o loq rek to ka ñoñofo. Kon nak o kiin a yar we naka njofe, yaasam Roog a ci'a in yar. Parce que ten waagu tax bo i mbad me i mbarna mbad. Yaasam Roog o yaal a ci'a in teggin. Sénégal, yaasam o yaal e fi meen jam. Doomu aadama yi ñëw fii, ñu nekk ay mbokk yoo xam ne ñu ngi ci daara ji, ñi fi def Pastef yépp ba ci masjidul Kuba bi ñu def ci Pastef. Boo toppee di lim da ngay juum, mais maa ngi leen di sant ci turu imaamu dëkk bi, mooy Cheikh Maron. Képp ku ci def dara rek, maa ngi lay sant ci turu jëmm jooju, parce que mooy sama imaam, sa imaam mooy sa xalifa, mooy sama imaamu raatibu dëkk. Mu ngi fi, mu nekk nit koo am ne am na cofeel lool ci Yàlla. Suma nijaay Bakary Sarr moo xam ne moom moo namp ween bi, joxaat ko sa jox ko mère bi, wala mère bi jël ko jox ko ko. Mu nekk koo xam ne mu ngi ci gox gi, nekk sama kilifa, mu ngi foofu. Maa ngi koy sant ak Mamadou Ndiaye, magu Ibou Ndiaye, ñoom ñépp a ngi fi. Maa ngi leen di sant, ñooy samay kilifa. O seereer a lema o ndeɓ a jegange a reɗange a ɓek o ɓayum na furno o ɓayole ten a dox. Kon nak o ndew o ndeɓ a jeganga a reɗange diwum fi keke, o kiin oxa a jega ka te wetanwa no yaal oxe subhanahu wa taala. Kilifa kaxa nu sallana in ni bari i moyir fa den, nu sallana in itam ni ke in na mayna Sénégal o ten ref wiin we muc a ndok arjana. I njala no yaal e subhanahu wa taala tok tok ka andoona ga xan wiin we njangta ten Alquran fi cuma cuma ka na jullite tur xalifa ke fop. Ine ngeɗana nuun mais sakuywa ñaan mission es lang ke xanne Roog o yaal fo tuleer a refu jalana Roog o yaal lang ke, puisque ken soom jexum. O fadanga ma no yaal e subhanahu wa taala, ke ɓiskaxama ten ref jef ke ataxama lang ke koy. Mi Sarr jexiim o pox, jexiim dara. Oxe fotuma daal, oxe andoona ga o ten ref oxe i mboxna Roog o yaal, mbox no tuleer, kitab fa sunna ne o koor oxe laytuna. Mais wasluwa nuun ak i seeƴ ne suma, mais waasnoxa nuun, jegaluwa toko Abdou o ɓaak ole ngook nu sikin ñaapim pour nu mbakkaam de naan sallanyaamo. O seereer a lema gisal gasal a refu, gasal ma refu. Nu ñaanana in ni ke i mbunan saale, ke i mbuna na gox fane, wiin we ngeno Touba Touba, wiin we ngeno Kaolack Kaolack, wiin we ngeno Tiwawon Tiwawon, wiin we ngeno ka ngeno koy na baatu la ilaha illallahu. Joal Njaaroñ Samba Coro, Joal Njaaroñ Samba Coro calan ca baatu la ilaha illallahu ci turu xalifa yi nekk ci gox gi yépp. Lu ñu moomoon, lu ñu jëloon, lu ñu doon ñaan ci néeg yi, Yàlla indi na ko. Dinañ ko nangu, dinañ ko appliquer, dinañ ko def, dina ngi def ko ci Yàlla, taxaw ko ci Yàlla, yërmande ci doomu aadama yi, berndel ci doomu aadama yi. Képp koo xam ne am nga loo xam ne njàkkare la, nga ñëw ci kër gi ci Daaru Tawba, fajuwul, am naa layo sama diggante ak Yàlla, parce que dama ko waat sama diggante ak moom te kenn fekkew ko. Lépp lu fi waay soxla ci àdduna, du baatin bi moo tay may wax de, ak leneen ak leneen, mooy dangaa feebar, dangaa am njàkkare, sa bos sa xel tokk ne Mamadou Sarr yaakaar nga ko ci moom, ñëwal. Bu dee ñaar dërëm nga fekk fii, ñu seddoo ko te Yàlla rek a tax te kenn du ko xam. Parce que xam nga li tax ngeen war a def loolu, bés bu ne, une semaine bu ne, jinne yi ñëw jël si seen adiya. Kon ana doomu aadama yi? Jinne yi dañuy ñëw di jël si seen adiya, di jël si adiya Alkuraan yi, di jël si adiya teraanga yi. Kon nag maa ngi ubbi sama bopp ci yéen waa Sénégal yépp. Képp ku am njàkkare nga faj ko, nga yaakaar ne Mamadou Sarr mun na ko faj, amoo xaalis, ñëw ko ma faj ko, jëndal la dundu nga yóbbu ko. Ñëwal ma fajal la ko, wutal la teraanga aduna, assuré loolu. Bu dee feebar boo xam ne hôpital la, dinaa ci taxaw. Bu dee li ma war a def ci Yàlla, ma ñaan ko Yàlla wala ma jox ko sa ñoom sama papa ñu defar ko, bu ma ci manul dara. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Inna masali Isa indallahi ka masali Adama, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Maa ngi leen di dugal ci loolu, di leen ñaanal, puisque sama papa, sama maam, sama lépp lu ñu leen di ceeral ci kaw suuf, baat boobu ci la. Moo tax ci baat boobu laay ñaanee. Innal masali Isa indallahi ka masali Adama, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Loolu la Seex Ahmed Tidiane Sirif la defare, la doon defaree doomu aadama yi, tubbi suuf weñaar ko ci nit ñi, lépp faju. Maa ngi leen di tënk ci loolu. Inna masali Isa indallahi ka masali Adama, xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun.
من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.